Billahi mina sheytaani rajim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul alim. Wa sallallahu ala mawlana rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdallah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, macha Allah, di ñaan ngeen gën a abonné, incha Allah, di partager. Waaw, bii nag moom secret bu am solo la lool. Waaw, ci wàllum ubbeeku ak bayre. Waaw, dafa doon lu am solo, moo tax ñu ciy dimbale jaamu Yàlla yi, macha Allah. Jamono ji moom boo ubbeekul doo am dara. Waaw, kon nit ki bu bàyyi sa bopp daal, fexeel nga jub sa bopp, wala wut ay ñaan ak yooyu, incha Allah. Bii nag da ngay bind sa xaatim bi ngay bind, incha Allah, xaatim musalas bi ngay bind, koy bind benn yoon, incha Allah. Boo paree nga wut suufu marché wala suufu penc, incha Allah. Waaw, nga koy sangoo wala nga koy raay, incha Allah. Bu soobee Yàlla, nit ñi dinañ la jublu dëkk bi nga nekk. Maanaam wa man araada fathul kabir fil balad, képp ki nga xamante ne bëgg nga ubbeeku bu mag ci dëkk bi nga nekk, waaw, dafa li, incha Allah, bindal xaatim bi nga boole ko suufu marché di ko raaya, incha Allah. Soobee Yàlla sa mbir dina ci tijjeeku, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ku bëgg listixaar wala wàllum boole, incha Allah, wàllum boole moom yor nañ ci yoon yu wër yi nga xamante ne ñu ko liggéey ñëpp sant nañ ci Yàlla. Ginnaaw ban ko xoolee, incha Allah, dinañ la ci dimbale te da nga gis résultat ci kàttanu Yàlla. Mun nga ñëwoo si 78 468 33 61, benn numéro boobu rek lañu yor, incha Allah. Waaw, adresse bi nag ci Kambaaw la, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.